Mouhamed ñoo bokk ndey ak baay, mooy suñu caatu kër. Moom Yàlla dafa judd, dafa def ne ba mu juddoo pour mu wax waxam dafa yéex quoi. Ba pare dafa nekk ni koo xamante ne moom dañ koy tooñ rek, comprendre nga. Ba pare Yàlla feebar dal ko, feebar ba mu ko dalee ñu yóbbu ko fii nu mu tudd sax raffinerie di ko traité, di ko traité presque li mu def na presque un an et quelque. Si biir un an bi feebar bi amul aboutir. Si yaam si lañ ko si la ko ne am na benn fa pa bi faj Pikine Texaco, benn pa mu ngi koy wooyee Madi, moo fa am benn genre pàkk mu ne bay fajaate fajo olof. Après sama yaay si la ko daan yóbbu foofu, su ko yóbboo di ko sang muy wàcc di ñibbi, musu fee fanaan, musu fanaan foofu. Saa yi wàccee day ñëw dem ñëwaat ñëw ñibbi. Ne en 98 ans. Non, dafa jàng après mu bàyyi, après si lañ ko dugalee si maire bi, maire Tëngéej fii waaw la nekkoon waaw. Man si lu ma fekk, man boobu dama liggéey woon Sébikotane laa nekk, maire Sébikotane laa liggéeyee. Sama rakk ba ma bokk ndey baay moom ma woo téléphone affaire ay 17 heures ne ma Mouhamed dee na. Ma ne ko Mouhamed la ma wax rek, dama yaakaar ne sax feebar bi mu dafa tëdd wala nelaw mu dee. Non non, dañ ko dóor. Non, comme ko dóor, mu dañ ko dóor foofu mu dee. Mu ne ko dee. Après si laa ko ne moo woo ko, mu ne ma dee na, ñëwal. Si laa jógee Sébikotane ay 17 heures laa fa balaa ma fi jël teer bi dem fa. Ba ma ñëwee fekk naa jël ko ambulance yóbbu ko Dominique, clinique Dominique. Pikine la xewee, Texaco si ginnaaw stade bi noonu. Non, ñu musu sama yaay moo nekk waa Pikine di ko taaf daaru, sama papa moo nekk waa Tëngéej kër suuf. Non, c'est que fi la daan jógee HLM fii di dem Pikine chaque jour di faju ji ànd sama yaay du lundi au vendredi, au samedi foofu la daan dem. Léegi keroog ba mu dem fa ah di faju ji waaw. Mu demee di faju ji, xam man jour boobu nekku moon si lieu bi, sama rakk bi moo nekkoon si lieu bi. Après ba mu ñëwee moom dafa dee saa yu xëyee day yeewu 7 heures ànd sama yaay dem foofu faju balaa ñu ñibbisiwaat ay 22 heures, comprendre nga. Su demee foofu dafa am gars yoo xamante ne ay gars yoo xam ne ñoom ñoo la jël, ñoom ñoo lay sang la sange, après sa yaay jël la yóbbu la nga ñibbi. Man daal la laa si am, mu wane ma ne ma boy bi dee na. Ma ñëw ñu yóbbu ma hôpital Dominique, ñu ne dañuy def corps bi. Après si leen àndee ma sam papa diñu dem police, après si leen defee déclaration. Après le surlendemain vendredi 7 heures du matin ma dem police Pikine, ñu woo adjudant bi yoroon enquête bi. Après si leen ne nañu ànd ak oto yi dem si lieu bi. Ba ñëwee man ak police ak sama papa ak sama rakk bi ñu ngi woon si lieu bi. Ba ñëwee fekk ñu fi kenn, ñu fekk gars yi tëj dem. Damaa wiir dugg si ginnaaw doon vérifier. Appartement du appartement, ab tool la, tool. Foofu amul appartement, ab tool. Ab tool bi ñu clôturé am dex si ginnaaw. Tool ba foofu la ñuy fajee. Foofu la ñuy fajee, foofu la ñuy def ay maaru néegu ñax. Foofu lay fajee, dafa genre guy ne guy gi si guy gi la lay dugal sang la. Foofu la ñuy fajee. Foofu lañ ko dóor ba mu dee ñu rey, foofu lañ ko rey. Waaw, xam nga man jour action bi mënu ma la wax nu mu demee ndax fekk moon affaire bi, comprendre man daal ñëw nañ expliquer ma. Après si lendemain police ñëw, ñaan ñi jàpp maa leen jàpp avant police di leen jàpp. Maa leen jàpp sab baar ndax si vendredi bi bañ àndee police foofu noonu ay 7 heures commissariat bi ñu ànd fa police yi ñu xool xool gis ñu dara. Ñu ne léegi kon yéen a ñoo ñëw gis ñu dara, dañu bàyyi ba demaat. Sama papa si la énervé, si la wooyee procureur bu nekk Casamance parce que expliqué ko procureur bi ne ko léegi da ngay xam bu te bu Pikine bi. Ma ne ko léegi la ñu nar a demaat kër ga, nañ demaat tribunal. Si laa ko waxee sama ñoom papa, sama rak, ñu yéegee si taxi bi nii, taxi bi ne dafa fees, kon ay jigéen ñi ne si ni yow góor ñi wut leen beneen taxi. Maa sama benn cousin si leen ñoom si leen njiitee dem tribunal. Man ma jël taxi di dem, bañ jëlee taxi di dem fu Yàlla ñu romb benn baar. Baar boobu sax dégg naa gars bi ko si bu ko dóor ba rey ko si ñu bokk Michel. Baar boobu lay vidé, ab videur la. Ma ñëw juste fekk fa ñu rombee sama cousin ma ñaañ ñi taxaw ni si foofu lay nekk. Ma ne chauffeur may ma si laa taxawee toog kële taxawee à côté.
Ma ne léegi kon yow dañ la xam, da ngay dem beneen côté bi. Bañ taxee mu taxaw benn côté. C'est la wooyee sama ñoom papa ak sama rakk bi na leen gis naa Ablaye ak beneen gaañ, génne leen tribunal, ngeen ñëw te ngeen woo police, ma dinaa ko topp. Ñoom Ablaye ki ma jàpp foofu, kooku moo bañ ko reyee ba pare, moom moo ko simmi yëre, profité simmi ko, changé ko yëre, wat fii wat ko. Keneen ki sama rakk bi bett na ko, mu koy jéemoon ne da koy dindil ay affaire nii si bakkan bi. Ba sama rakk naka looy def nii, ndax boobu dóor nañ ko ba mu dee, ñu sànni ko si benn jaaru dex pour ne ñu ne boobi rab bee ko jàpp, dafa daw dugg si dex bi. Wala comprendre, dañ ko dóor fii moo xar ak fii côté bi moo toj, baraay fii dafa damm, autopsie bi non ko en six personnes si benn boy. Dóor yooyu dóor motel, loolu amul ay loxo, loolu est-ce que loxo la xar fii. Gisoo sama yére bi yëpp bañ koy suul yëpp ay deret la, bopp bi yëpp ay deret la, perkaal bi yëpp ay deret la bañ koy suul yëpp yëpp, ndax da doon sañe yaram bi. Dañ ko dóor ba mu dee, te dégg naa mos nañ fa rey benn femme noonu, te ñoom lu leen rey dañ leen fii. Te borom bërëb bi maa di yàgg na xam loolu di nëpp nëppal. Comprendre lu ma la expliqué? Ba mu amee abe si laa wooyee waa TFM, Jaara nañ nga sa si kii waaye kii waaye seen émission boobu suba teel bi kii xalaas si laa leen wooyee, expliqué leen les faits, wax leen lépp lu mu demee. Noonu la demee daal. Jàpp nañ booy bi, dóor ko ba mu dee, te ba dafa feebaroon, am problème bopp. Soo bëggee sa papa ji mun nañu génne la kiit yoo xamante ne waa raffinerie ñoo ko jox, day suivre traitement. Waaw, ndax nee nañ ma su lu ma liñ ma wax, ñu ne ma booy bi dafa am ku mu doon joteel foofu, benn xale, benn moromam bu waaw, benn moromam bu mu doon joteel. Moromam bi da doon faju koñ, moom bokk sax si gaay yooyu, ñoom ñaar ñoo daan toog. Moromam tooñ ko, ñu jote foofu, morom mi xaw a xoosu fii gaañu. Si lañ jëlee moromam bi, ñu ne da ngay yóbbu hôpital. Ñu woo sama papa ne ko sa doom bi dafa gaañ, kii yónnee xaalis. Sama papa si leen yónnee 50 000 francs, sama ak bii Wave, sama numéro Wave si en même temps. Ba mu ko waxee kon dafa yaakaaroon doom bi dafa def grave bu tiit, mu envoyé 50 000. Kii mën na la génne si numéro si ñoom ku mu transféré 50 000. Après nag fekk xale bi, sama rakk bi yow toog sama côté yaay, ñu wàccee ko du suuf. Sama yaay na la loo koy def, mu ñu bloqué mère bi. Sama yaay ne dafa dégg sax dégg ay rëng rëng, ñu dóor ko bu mu escanté wu, ñu toog. Kii ñëw fi mu doon fajoo, ñoom ñoo ko faj, ñoom ñoo ne ñoo ko doon corriger ne dañ ko dóor dóor ko moom dee. Ñoom la. Dafa feebar, dafa feebar. Waay bàyyi mu set, mu bàyyi mu set. Instant yii mu ngi si loxo yo procureur bi saisir na ko, comprendre. Am na ñaan ñu si jàpp, enquête muy procédure, am na ñeneen ñu si daw. Le principal suspect bi mooy Michel, moom mooy tête bi, moo la propriété, mooy kii moom foofu mooy Madi, mooy Mara bi, sëriñ bi mooy Madi. Il paraît que instant mu ngi Casamance, woon nañ ko mu naan ay yëgu ko mu ngi dina ñëw. Madi mooy borom pile bi, kooku mooy Michel, mooy chef de gang bi, moom mooy Michel, moom mooy garde sa baar boobu ma jàppoon démb, gars yi fa lay garde. Waaye ay fa lay day nekk foofu di tox yàmba, di naan sàngara. Démb lépp ba ñu jàppee ñëpp lu bëri lañuy wax. Il paraît que ñoom day am na xale jigéen ñi ne foofu wér di dañuy jàpp xale yi di tëddee foofu. Site boobu dama la fa yóbbu, da nga naan fii nit la fa mën a dekkee. Non, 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 non. Loolu bi ñu ko crime bi mu amee lay doog a gis les faits. Naka dañ doon lëlal ñii. Man yàgg naa topp, ma ne kon quoi que ne booy bi mu ngi fay dem, ça fait un an et quelque, traitement bi amul avancement, mère nañ nga arrêté, ñu xool beneen si. Waaw, kon yaayam dafa xër si doom, ku toogut bëgg na doom bi tane muy waaw nu mu tane, moo tax ma ne kon garaawul. Même yenn saa yi booy bi day yaay bi da koy bëgg a yóbbu suba sa day bañ. Kon boobu yàgg nañ ko traumatisé, moom du wax. Booy bi bu nga ko dóor say bu ñëwee kër ga du wax, day tëdd. Waaw, ba pare booy moo mënu ñëw ne la kii dóor na ma. Yow mii soo ko doon xeex moom léegi-léegi laal, su ñëwee du ne ki xeexal naa diw, xanaa nga gis ko naka lii mu doog la lay wax. Billaay wallaay taalaay, du wax, du wax. Instant ñu ngi commissariat Pikine, jàpp nañ si ñaara, ñu ngi commissariat Pikine. Waaye ba ñuy jàpp, ba ñu ko jàppee sax mu ngi commencé wax naan damay wax yëpp, ñoom misal ñoo ko dóor, mun naa leen mën na ko loolu wax ko ak nguur. Man pare naa si, dafa am nu mu demee sax.
Waaw, sinon ñu ñooy may fajal sama bopp, man mun na ko jàpp. Dama bëgg yoon def liggéeyam rek. Waaw, photo yooyu kooku mooy Michel, mooy tête bi, mooy ku ma la doon wax léegi. Kooku dafa daw, mooy Michel. Kooku moo ko fekk si loxo yaam naka ñëwal dugal ko si biir. Kooku mooy Michel, moom lay wër. Dafa waaw. Kooku mooy Michel. Kiite ay nit. Il paraît que waa Casamance ak waa Guinée Bissau, ay Guinée, ay booy duñu waa Sénégal, duñu waa Dakar quoi. Côté Casamance lañ dëkk ak côté Guinée Bissau. Waay foofu ku fa yóbbu sa doom day dee, day dee, ndax ñoom xamuñu dara. Ba pare yow soo ñëwee foofu di nga xool état des lieux, su ma yóbboon nga xool état des lieux nga xam ne fii du yoon. Gouvernement bi am na yenn sites yoo xamante waruñu si autoriser nit di ko jox. Même man damay lancer un appel, même commune de Pikine bi noonu, seen le maire là dañu war a wax ak moom. Ñëw na fa le maire su boppam, ñëw na fa affaire ba mu amee, mu ne musul ko xam ne fii foofu am na loolu. Même waa police xamuñu woon site bi am na foofu. Benn site, benn ngantam tool nga ñëw dafa toog di ko fa recruter ay nit. Yàgg nañ ko muy boobu du wax boobu su ñëwee rek man lefee soo day ñëw rek tëdd une semaine avant muy dee nangu lekk dara dara, day mel ne torture moo ko jàppoon si yaram. Waaye dégg lu ma la wax xanaa, nee naa yaay ji kii comme dafa sonn, nee na moom bu wutul dem bàyyi ko, waaye yaay ji moo bëgg bàyyi leen ko mu ngi tane, comprendre nga, yaay ji ku toogut bëgg na ndax booy bi tan. Kon mère bi la mënu ma insister, ma wax kon baax na demal ma insister. Te man dama xëyee 7 6 heures matin laay génn sama kër, damay liggéey balaa maa ñëwaat ay 22 heures. Moom du génne sama gàlle 8 heures ak sama yaay 22 heures la ñuy ñëwaat chaque jour. Nit nga fay sa xaalis ñu jàpp sa nit dóor la ba mu dee. Population bi daal lu mel naa ñëpp pour ñu gën a vigilant quoi, pour ñu gën a vigilant. Feebar nag Yàlla moo ko teg nit, waaw foo yóbbu sa njaboot wala sa doom ngeen xam ko bu baax a baax. Ñun lii moom jël nañ si leçon quoi, comprendre dafa am ñu nekk si dëkk boo xamante ne ay reykat ñu ñoo ne si dëkk bi. Billaay wala taala ñu jéem a vigilant suñu autorité yi. Je parle au nom de Macky Sall, moom laay waxal, man waxuma sax ay ñeneen ak ñeneen ay ministre bi, Macky Sall laay waxal, moom mi gère, moom ne mooy président de la République, mu yokk sécurité dëkk bi. Comprendre mu la, mu yokk sécurité dëkk bi, ndax mun ñu nekk ku jub dee dee bi dafa bari, dafa war a jeex Sénégal. Amul ay tëb jàpp ni tëj, dañu war a ku ñu rey ñu rey ko en l'instant. Man dégguma la, police amul woon, barki Serigne Touba booy foofu dama leen rey. Billahi wala taal tere laay waxee nii, dama leen di taal. Ndax mënoo nekk nit nga bokk ni ne bàyyi nga dégg nit doon ko ba mu dee. Loolu nit la ko mën a kiiwee. Waaye Yàlla moo def ma am maîtrise rek si la ñu woowee police ñëw. Billaay.